Kon asakaay muram koor ñi bàyyi ci xel. Moom nag dafa am ñetti waxtu. Dafa am waxtu jawaas, am waxtul wujoob, am waxtul qada. Saa yoo xamee ne weeru koor des na 3 fan rek ba ñuy waree, yegg nañ ca waxtu jawaas wa. Fu la neex rek génn, dagan na nga commencé ko génnee. Soo demee nag ba nga xam ne nañ weer wi feeñ na, gis nañ ko, lu ko doree fi ñu ko gisee ba ngay demee ci julleekaay ba, diggante ba mooy waxtu wujoob bi, nga fexee ba génnee ko ci. Fexeel daal bala ngaa dem ci julleekaay ba rek na sa asakaay muram koor dellu ca dem ca loxol masaakin ya. Beneen bi nag mooy waxtul qadaa. Soo demee julli ji ba pare nag door di ko génnee, su boobaa yow amatuloo muram koor, mais sarax rek nga am. Moo tax Usmaan ibnul Affaan mos naa génnee asakaay muram koor jox ko soxna si pour mu war koo joxee soxna sa. Moom Usmaan julli ji ba ñëw ne ko: "Waaw, ndax joxe nga asakaay muram koor bi?" Mu ne ko: "Dama koo fàtte woon." Usmaan ful ko lu bëree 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 bëri ci ay ñam, seet ñu néew doole ña ca dëkk ba Madina, mu jox leen ko. Dem ci yonantu bi wax ko ko. Yonantu bi ne ko: "Dee def nga yiwu rëy ci li nga joxe nii, waaye taxut nag nga dab yoolab ku joxe asakaay muram koor. Kon nag saa yoo ko joxee te bi nga koy joxe fekk na maanaam julli ji nga ba ñëw, sarax rek lay doon. Kon nag góorgóorlu leen ngeen joxe ko bala ngeen a dem ca julleekaay ba." Ci luñ koy joxe nag, mazhabu Malik bii li ëpp ci réew mi tënku ci. Cheikh na Ahmad Tijaani mu nekkoon di am ngiram, mu fonk ko lool. Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba daan digal taalibeem yépp ne sukkandiku loon ci ngiru Malik, ndax ngir la moo xam ne mu leer naññi la. Moom nee na nañ ko génnee ca la ñuy dundee, la gën a not ca réew ma. Ñu ne la gën a not ca weeru koor wa lañ doon dundee, ñu ne la gën a not rek ca at ma. Su ko defee nag kon su fekkee ci àll ba nga nekk daal, su la gën a not daal mooy mën nga ko génnee ci dugub wala nga génnee ko ci mboq. Su fekkee yaa ngi ci teeru bi nag, génnee ko ci ceeb rek. Su boobaa nag bopp bu nekk rek 2 kilo, sa bopp 2 kilo, say soxna, say doom, doonte ñu juddu tay la, yëpp da nga leen di génneel asakaay muuram koor ma. Ku mel ni Abu Hanifa nag moom daganan la ñi génnee ko ci xaalis. Su boobaa nga seet la ceeb bay tolloo, nga jënd, nga génnee loola joxe ko ci xaalis. Waaye loolu mazhabam la, waaye duhut mazhabu Malik. Yow mi nekk ci mazhabu Malik daal, li Malik wax, génnee ko ca la ñuy dundee, muy ceeb ba wala mboq ma wala ca dugub ja. Waaye nag ànd ak loolu, boo gisee keneen ku ko def génnee xaalis ba tamit, bu ko ca contour. Boo nekkee ci mazhabu Malik, nekk ci réew moo xam ne nag foofa boo génnee dugub wala nga génnee ceeb doo am koo ko jox, fu mel ni Italie wala fu mel ni Amérique wala fu mel ni Espagne ak yeneen réew yooya, mënoo jël loolu di ko jox nit. Su boobaa kon yow loru nga, donte ci Malik nga nekk, man nga koo génnee foofa xaalis te sa asakaay muram koor dana wér. Waaye boo nekkee foo xam ne nag da nga ko mën a joxe ca la ñuy dundee, la gën daal yow mi tënku ci Malik, yëkkatil loola nga joxe ko noona. Suñ mag ñii ñu yaakaar te nit de man nga leen sut tànk mais mënu leen sut aliwa, loolu lañ gëmoon. Ba koo ca dem tey ca mag ña, ma nga am natteekaayu boppam boo xam ne moom lañ nattee asakaay muram koor.